Ne jotaay bi mi ngi koy ànd ak ñëpp. Kon Serigne Bassirou Touré, fi nga bàyyee woon rek, nga xamal ñu Sëñ Abdou Lahad, ndax xamle Sëñ Abdou Lahad mooy xamle Sëñ Tuubaa, mooy xamle jullit àqan, mooy xamle murid saadix, mooy xamle koo xam ne royukaay la ci képp koo xam ne bëgg nga lu baax.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh Awa Balla, jërëjëf Sëriñ Am, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Niang, jërëjëf. Sant nañ bu baax a baax ci kàddu yi fi jaar yépp. Nitug Yàlla léppam lañu war a xamle, te it nag ndab lu ne la ca nekk moo ci seebe. Kullu inain billasi fiihi yarsaxu aw yandahu. Kenn ku ne nag sa idéologie ak sa gëm-gëm fa ngay waxee. Man damaa gëm ne nitu Yàlla bu ne dañoo war a waxtaane sa lépp, sa gane àddina, sa askan, fi nga jaar, sa biographie, sa njàng, say xar baax, say ba, say may, say jagle. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy gën gi bindeef de. Yàlla ci jikko la ko tagg. Saxaaba yi ñoo gën a dégg ñëpp alxuraan, waaye lépp yonent bi lañ jël. Nam daa nee ci këram sax dañ koy wax. Jagle yi mu am, téere siire boo dem gis nga ko ci ay xar baaxam. Sëñ Tuubaa sax àgg na ci Jësbul Xulóob di wax sax physique ba nam mel. Xëy na loolu ci saxir amul njariñ. Wa huwa akmalul waraa xalxan, di wax nopp yee dañ mel, di wax nam daa ree. Kon dañuy déggee ci ne doom nit, nitug Yàlla léppam dañu war a waxtaane, parce que boo waxtaanee léppam nit mën na koo dégg jële ci xibra ak duruus. Gis nga Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Tuubaa waajuram, waaye daraan wax may Sëñ Tuubaa ak ay jagleem ak li ko suñu borom defal. Kon nag nanu waxtaane léppi sunu gaa yu baax yi ngir ñu mën a jël roy waay ci moom, parce que ki ngay roy boo xamul biographie am dëgg-dëgg doo ko mën a roy. Ki ko fekkee nag xam ko, dund ko, mën na koo xam, waaye gone gi ko xamul, boo xamul biographie am, xamul ay jaara jaaram, mënu ko roy. Ñu ñëw nag Cheikh Abdou Lahad ci li borom xam-xam yi seere ci moom. Loolu danaa ko def ma ko waxti mayee ñetti xaaj: borom xam-xam yi bokk ci yoon wi, borom xam-xam yi bokkul ci yoon wi, ak borom xam-xam yi nekkul ci réew mi. Ku ci ne seere nga Sëñ Abdou Lahad. Loolu dafay wane universalité Sëñ Abdou Lahad. Dégg naa ci Sëriñ Mamour Jaxate moom Sëriñ Fàllu, rajo la ko wax, ma dégg mu ne demoon na di siyaara ji Sëñ Abdou Khadir ci mujjug Sëñ Abdou Lahad. Mu fekk Sëñ Abdou Khadir di yónnee ci Sëriñ Abdou Lahad. Mu dégg yónnente ba, mu ne bu ngeen demee wax leen Sëñ Abdou Lahad ne ko waa malawul ahla ñoo ma yóbbante ak cant ci moom. Sëñ Abdou Khadir nag bu ñu mësaana tudd Sëñ Abdou Lahad mu ne bokku ci, moo wax ne waa malawul ahla ñoo ko yóbbante ak cant ci Sëñ Abdou Lahad. Maa ngi ko déggee ci Sëriñ Maam Mor Jaxate moom Sëñ Fàllu, mi ngi dund. Ba ci toppaat, Sëriñ Muntaxa mii di xalifa Sëriñ Tubaa tey, di Sëriñ Tubaa tey, am na wax jum wax. Wax jooju ba mu koy wax maa ngi teew, Abdou Lahad bu sa Ceerno mi ngi teew, Abdou Lahad Jaxate mais mi ngi teew. Mu ne la ma waxoon bu yàgg Sëñ Abdou Latif dana rëcc, loola ba tey moom laa gëm, moom laay wax. Mooy bala maa gëm ne kenn mi ngi ci kanamu Sëñ Abdou Lahad yemal xiyaam daa teew ma gis loolu. Sëriñ Muntaxa moo sere loolu ci moom. Sëriñ Mahamadan Jobbe nee na ku dul boroom yoon wi, Sëñ Abdou Lahad moo la gën ci yoon wi, man la ci yoon wi. Sëriñ Mahamadan Jobbe moom Sëñ Masamba moo wax loolu. Moom itam yaakaar naa yéen ñi fekk ngeen ba ko ab xalifaam bi di wax. Ba ca toppaat, Sëriñ Sambay di boroom xam-xam bu ñëpp xam, nee na moom ñett la fan: yonent Yàlla Moussa, Cheikh Abdou Khadir Jaylaani ak Sëriñ Abdou Lahad. Dafa gis na ñett ñii dañoo amuk dogu, am pëstéef, luñ dëgmal àgg nañ ca, luñ sumb àggale nañ ko, moo tax mu fan leen. Sëriñ Abdou Khoudous bu sëriñ bu Maam Thierno, ku ragal Yàlla, biñ ko tàggee Sëriñ Abdou Lahad dana tekk ab diir ba ci yàgg ne ah, ndog mu rëy di am na, ndog mu rëy am na, Yàlla bu bëggoon àddina jekk dana fi bàyyi Sëriñ Abdou Lahad. Sëñ Mourou Mamoun Ñang bind na ci xalimaam ci xasiidaam gëm tënkee dalika li ya'lama anni lam axun bil xaybi, mu ne wa xibtu xibtu wa jultu fil bilaadi asmuna wa ma raaytu misluhu fil umuna. Nee na fàddu naa, wër naa ci ay dëkk yu bari, waaye mosumaa gis ku mel ne Cheikh Abdou Lahad. Ak ci xasiidaam nga muy wax naan yaa xayra man warisal xadimal Mustafa Yaa xayra man warisal xadima wilaayatan wa diraayatan wa sujaatan yaa aylamu. Nee na yow Sëñ Abdou Lahad yaay ki gën ci ñi doon Seexul Xadim ci wilaaya ak ci diraaya ak ci njàmbaar, yow yaay xaayaan. Ba àgg ci naan man xaasakum bi siwaa xadimal Mustafa faqad iftara isman aziman fahlamoo. Ku la xiyaas daal ci kurul Sëñ Tuubaa indi na aw nar wu rëy, xam leen lii. Ma nga naan ko batalu shariati wal xaqiqati wal huda bal amruhu xayrul xali laa ya'lamu. Sëñ Abdou Lahad jàmbaari sariya la, jàmbaari xaqiqa la, jàmbaari njub la, ay mbiram nag kurul Yàlla xamoo ko. Daal di ne xaasal xinaaya wal wilaaya xabla an fal yaxrasi fal yaxtaril xumsi yatakallamu. Bay doowu danaa ci ñëw. Nee na boo dajee Sëñ Abdou Lahad daal daje nga ak ku fegu, ku sàmm, ku jàpp ci diine te du tooñ. In talqahu talqa imran mutaxafifan mutamassikan bi diini laay ta salam. Waaye nag boo amee aajo ñëw dajeeg ñëw di seet Sëñ Abdou Lahad, nga fekk fa nag ab tab akub sang te du dimbali koy tooñ. Aw zurtahu li muhimmatin talqa imraan samhan jawaadan saydan laa yaslim. Waaye nag boo ñëwee Sëñ Abdou Lahad nag indi fa lu lu jàmm nag moom nga fekk fa nag gaynde si bi. Aw jixtahu bi sala bi si was salaamati talqahu asadan sairan anfahu laa yarxamu. Ba tey Cheikh Abdou Lahad, Sëriñ Abdoulaye Jaxate bind na ci moom seere, mooy li mu wax ne Cheikh Abdou Lahad taqdimuhu jamula waxtasahu llahu bil fadli si kamula. Nee na jiitu Sëñ Abdou Lahad rafet na, Yàlla jagleel na ko ngëneel lu mat. Nee na mooy ndamal murid yi, moo jël nooyu jikkoom jëmale ko ci ay doomi baayam te musa tayal ci ñoom. Faxrul muridina man afda dama satuhu li ali walidihim li ali walidihim ma anhum kasila. Ba àgg ci naan yum naahu bahru na dan yusraahu sayf ridan yurdil ahaadi yoxtil xibba ma amala. Nee na ndey jooru Cheikh Abdou Lahad bi géejug tab la, waaye càmmoñam bi jaasi yi alkane la, day jox soppe yi liñ bëgg, waaye nag di toroxal noonu yi. Loolu la Sëñ Tuubaa waxoon ci Rasulullaahi: kiltaa yadayhi laha saxyun tulaasimuhu baslun wa baxsun liman laano wa man jaaro. Mu indi xaysun basiiru, mu indi laysun nasiiru. Nitu Yàlla day équilibré, du nooy bu ku ñëw jéggi ko, waaye du wax xatt nag bañ koy daw. Loolu Sëñ Abdoulaye Jaxate wax na ko ci moom. Boo ñëwee ci sëñ Saalix bu mu Seex Mouhamadou Moustapha, ñu gën koo xam ci sëñ Saalix ambassadeur, wax na moom itam sëñ Abdou Lahad nee na inal xilaafata laa tara kufu an wala tarda si waaka xisaamiyan wa asila. Ba àgg ci kit naa na sunnu ko isa is waxafta muxaatiban lawla al xaqidatu xat bu xista rasula. Sëñ Saal ambassadeur nee na ñun daal bu sëñ Abdou Lahad musaana taxaw taxaw di wax di def discours daal, bu toon pas-pas bi ñu am ne Yàlla du yónni ab yonante ginnaaw Seydina Muhammad, bu toon loolu ñu gëm na kii ndaw loolu Yàlla yónni ci ñun. Loolu la wax. Kon foofu doy naa yem ci wàll googu. Nañ ñëw nag ci nga xam ne bokkuñu ci yoon wi te seede ci sëñ Abdou Lahad. Buñ ci jëlee ku mel ne Alhaji Abdul Aziz Sy mu doy marché ba mu defal sëñ Abdou Lahad, ma ngi ko tàmbalee ci laa tax yaa ibna xadimal Mustafa al alami yaa abidal ahadil mawsuufi bil xadami. Waaye da caa wax benn bayit woo xam ni bayit woowu doyoon na aw tagg ci sëñ Abdou Lahad. Bu fekkoon ne bayit woowu dong lañ wax ci sëñ Abdou Lahad doy na ko aw tagg. Dana ko ab xayta baaxdaka matan aylamal ulama yaa ajwada naasi turan mufradal alami. Dana ko yow Cheikh Abdou Lahad desal nga sa ginnaaw aw tagg, bàyyi nga fi aw tagg de, tagg wu rafet. Ñu ne ah, mu ne aylamal ulama, si Alaaji Abdu ci xam-xam ba, xam-xam bu bari ba, nee na Sëñ Abdou Lahad mooy xayaanu borom xam-xam yi, mooy xaayaanu borom xam-xam yi. Benn benn ngi noonu. Mu teg ci nag lu garaaw nag ne yaa ajwada naasi, lu garaaw la, yaa gën a tabe ci nit ñi. Mel dañ ne ko ah Alaaji Abdu li nga wax réen de, mu ne turan nag mbooleem seen nag sans exception. Ñu ne ah, mu ne mufradal alami nag, loolu beneen mbir la. Nee na Sëñ Abdou Lahad sa drapeau fa mu nekk dafa falote, dafa wéet, benn drapeau nekku fa. Loolu doy na ci wàll googu. Waaye am na ku ñuy wax Cheikh Tidiane Gaye, moom itam lu mu wax ci sëñ Abdou Lahad, waaye benn bayit laa cee wax ndax gàttaayu waxtu wa. Benn bayit rek doy na. Dane fa ka annama bambal xadimu xaqiqatan xat aada saxsan ismuhu Abdul Ahadi. Loolu doyoon na. Mu ne dafa mel ne sëñ Bamba mañ daan wax xadimal Mustafa, sëñ Bamba ci jëmmam ca dëgg-dëggam moo dellusiwaat jamono tudd Abdul Ahad.
Loolu la Cheikh Tidiane kay wax. Ba tey nañ ñëw nag ci nga xam ne dëkkuñu ci réew mi. Boo jëlee ku mel ne Muhammad ibnu Cheikh Muhammad Yahsi, nee na: xalifatuna asseyxul karimu imaadun humaamun yara lil aalamina samaadu taqiyun naqiyun aabidun wa ibnu aabidin labibun aribun alimun wa jawaadun. Cheikh Abdou Lahad daal ku ragal Yàlla la, ku xay la, jaamu ko tub Yàlla la, doomi jaamu ko tub Yàlla la, ku am xel la, ku intelligent la, borom xam-xam la, ab tab la. Nee na ku ñëw ci moom nag di sàkkoo gindi, mu gindi la. Ku ñëw ci moom di sàkkoo jariñu, mu jariñ la. Ku ñëw ci ñoom indi aajo, mu faj ko immédiatement. Wa in jaa soo xaajatin tuqda xaajilan wa in jaa man yastasidu yusaadu. Ku ñëw nag ngir bëgg dolent, mu dolli la ci saasa. Wa in jaahu man yastaki yaski ajilan wa in jaahu man yastaxidu yuxaadu. Ku ñëw ci moom am looy jàmbat, mu fajal la ko ci saasi. Ku ñëw ci moom nag bëgg ko la womat, moo man la ba àggale ci Yàlla. Ñu ne ko nag ki ngay wax mooy kan? Mu ne huwa cheikhu Abdul Ahadi Abdul Wahid al Ahadi allati lahu min abihi al makrumati talaadi. Am ku ko feere ku ñuy wax Ahmad Boy al Murtadi yi, moom itam xasiida gu neex la, waaye ma ngay wax ci biir naan: yaa xaamilal ab il mahna xamluhu antal jadiru bi kulli wasfin akmali. Nee na bépp melaw bu gën a mat ñu koy melal la nit, yow Sëñ Abdou Lahad yaa ci gën a yay. Yaa faiqan aqraanuhu fi xiffatin wa taabudin wa tanasukin wa tabatuli, ba ni mu jeexee ci wa tabaaxudin xan kulli amrin dairin wa tasarruhin lil xayri doona taamuli. Nee na Sëñ Abdou Lahad kawe nga sag maas ci fego, ci sàmm, ci jaamu Yàlla, ci toroxlu, ci wàcc sa bopp ak sore nag lépp luy lore, ak gaaw nag jëm ci lépp luy baax. Moo tax Sëñ Abdou Lahad daana wax ne diggante def ak bàyyi, ku ngeen fi gis muy taxawaalu du Abdou Lahad, man damay jëf wala ma bàyyi. Loolu la ko naar bi seereel, wa tasarruhin lil xayri doona taamuli. Kon am na beneen naar bu ñuy wax Muhammad ibnu Abi Madiana, naaru gànnaar la. Dafa ñëw ci bibliothèque bi, xool ko rek, saddi ay bayt: lillahi matbaatun fi sakliha alxasanu faaxat mataabiha ardi saami wal yamani. Bayt yu neex. Saadal xalifatu sulxul yaa xawaahidaha li yantura diine bil ayaati wa sunani. Waaye la ma ñor ci wax ja dane yéem naa bibliothèque bii Sëñ Abdou Lahad def ci meloom wu rafet wi, kawe na bibliothèque yi nekk suufu saam ak yaman. Waaye li may tël nag mooy akrim bihi min imaamin xaasiqin nabihin yad'u ila llahi ahlal badwi wal mudani tasli xalaiqul fadla wa nailuhu ahla taxarubi an ahlin wa an watani. Nee na yéem naa teralal Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne imaam la bu ñor bu yeewu, day woote nag jëme ci Yàlla, di woote kaw-kaw yi jëme leen ci Yàlla, di woo ñi nekk ci ville yi jëme leen ci Yàlla. Nee na jikkoom yu baax yu sell yooyu ak xéewalam yooyu tax na ku ñëw bàyyi sa dëkk, sa réew, ñëw ci moom, boo ñëwee fàtte ay soxna ak i doom, fàtte sa réew. Kon foofu doy naa yem ci seere yooyu ñuy wax. Waaye fa may daanelee mooy nijaayam sëñ Mbàkke Jaxate dafa seede ci moom seede bu rëy. Maa ngi ko jëlee ci Baay Cheikh Gueye Travo. Mu ne sëñ Mbàkke Jaxate, nijaayu sëñ Abdou Lahad, biñ ko waxee ne ko sëñ Abdou Lahad toog na xalifa di sëñ Tuubaa, dane ah, tab gi ma xam sëñ Abdou Lahad de, xilaafa gi attanu ko. Tab gi ma xam sëñ Abdou Lahad, xilaafa gi attanu ko. Balaa am ay fan ngeen la bi daan ne Banque mondiale bu ngeen ko joxoon, balaa mat 3 fan mu sédd la ko mindee fi. Am na loolu danaa ko nettali. Jotaay boobu fa la fekkoon màggat Sàmm mii, fa la fekk tante Aimé Diouf, fa la fekk Cheikh Abdou Lahad Guèye. Jataay buñ seq ak sëñ Abdoulahi Jaxate, mu dañu nettali guddi gi sëñ Touba ñëwee Touba, mook sëñ Abdou Lahad ñoo bokk tëdd benn lal. Mu ne ñu tëdd ba guddi, sëñ Abdou Lahad ne ko: "Pëkk pëkk, Abdoulahi, jugal, indi nañ sëñ Touba." Nee na ma ne ko: "Ah, bàyyi li nga wax. Alsaan Jaxate, sëñ Alsaan Jaxate nga nii dañu dégg." Moo ko ko ñetti yoon. Sëñ Abdoulahi Jaxate wax ko loolu. Sëñ Abdou Lahad na tekki ci lal bi ab diir ba mu yàgg, mu ne ko: "Dem naa ba ñëw, ña ngi ko def ca ron béb ga, mbaaral ko fa. Bañ xëyee suba lañ yëg ne sëñ Touba indi nañ ko Touba ca wam sa seen." Sëñ Abdoulahi Jaxate nag nee na ma ne ko: "Noo ko xamee?" Mu ne ko: "Xet gi moom a xeeñ." Cheikh Abdou Gueye mu soxna Kinne moo ma nettali ne sëñ Cheikh Colle moo ko wax ne ko am na màggal goo xam ne sëñ Abdou Lahad dafa jógee ci kër gii di Daarul Xilaafati jëm si këram. Nee na diggante kër gi ak sëñ Abdou Lahad, distance bi ni mu gàttee, waaye sëñ bi def na fi lu tolloog 30 minutes.
Ndax mbooloo mu bari ñuy siyaare oto bi. Nee na sëñ Cheikh Thiolé ne maa doon dawal oto bi ba ci yàgg, ma ne ko: "Ah, sëñ Abdou Lahad de, nit ñëpp de seen kër kër gi yaa tax." Mu ne ko: "Cheikh Thiolé, ak ngaa wuteeg man xalaat. Man de mbooloo mu bari mi yëpp, li may fàttali mooy bis bi ñu may teg ci jaat di ma jibal sama borom." Kooku mooy Cheikh Abdou Lahad, ñemee engagement nag. Sëriñ Cheikh Ndiol mu sëñ Moustapha Bassirou moo ma nettali, nee na bi mu traduire Masaalikul Jinaan, bëggu sëñ Abdou Lahad xam-xam, bi mu ko traduire loo Masaalikul Jinaan, mu traduire ko indi ko, dana ko: "Xaalis lu ci ëpp?" Mu ne ko: "Milliard." Mu ne ko: "Balaa déwén da nga ko am." Sëñ Cheikh Ndiol nee na: "Aw ma milliard, 3 milliards laa am. Ma jël benn 10 millions def ci mallette yóbbu barabu sëñ Touba, jël 10 millions def ci mallette jox sëñ Abdou Khadir, siyaare ko, mooy sama sëriñ. Indi 10 millions jox ko sëñ Abdou Lahad, ne ko: "Yaa ne moon dana am milliard balaa déwén, am naa 3 milliards, lii yaa ko moom, boo yokkee ma yokk." Kooku mooy Cheikh Abdou Lahad. Kon Cheikh Abdou Lahad mi ngi noonu, nitug jikko la, nitug jëf la, nitug positif la, l'homme aux multiples dimensions la. Wala koo xool sëñ Abdou Lahad mu fees ci jikko, ci jëf, ci mat. Daana wax ne xel bu gudd, ñaw, rafet, wecc nag wilaaya. Waaye xel mu gudd, ñaw te ñaaw, wecc nag seytaane. Xel moo xam ne guddul, gàttul, ñaaw, rafetul, wecc nag ndof. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Jërëjëf.